أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne topp seen télévision Lamp Fall, ñu ngi leen di nuyu fi nga xam ne fi leen baaxoo di leen nuyoo ci altine bu jot ci waxtu wi, ci seen émission bi nga xam ni mooy Xayaatu Cheikhul Khadim. Xayaatu Cheikhul Khadim nag di émission boo xam ni dafay ànd ak yéen ci li nga xam ni moo tënku ci dunduk Serigne Touba Khadim Rasoul. Seen mbokk Serigne Khadim Ndiaye Kayar di ko ànd ak yéen. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, siyaar leen, baal leen àq, baal leen, ñaan suñu borom mi borom jéggal, te képp ku mu jéggal nga mag jéggal, ñu ñaan ko mu jéggal suñu bakkaar yépp. Di nuyu mbokk yi ñuy topp yépp, waaye di nuyu équipe technique bi nga xam ñoom la àndal ci wàllu liggéey bi. Tey nag mooy altine, tombeek juróom-ñaari fan ci weer wi nga xam ne mooy weeru Sul Qa'da, te mooy diggu tabaski ci atum am tachin, atum 1441 ci gàddaay Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mu tombeek 26 fan ak juróom-ñeent ci mois de juin 2020. Xam ngeen ni bi ñu ànd ak yéen nag, ñu ngi toll woon ci jamono yi sëñ bi ñëwee woon Conakry te gisanteeg ñaari sénégalais yooyu mu la waxoon, kenn ki di Saalum Saalum bi mu dajaloon te sàkk woon ci moom ngir mu dénk ko, ba sëñ bi dénk ko baat yi nga xam ne mooy laa ilaaha illallaah, maanaa laa ilaaha illallaah, waqa ci li koy jëriñ, ba taxoon mu ne hadiyati safat la daa Conakry lil Mustafa al maahi bila manakiri. Loolu la sëñ bi waxoon foofu ci digganteem ak Saalum Saalum boobu, te ne Saalum Saalum boobu sax ci kàddoom ci la dégge turu Gabon, ndax moom bi mu ko ne bi ma yëgeen da ngay dem Gabon, ma da ngay jaar fii, moo tax ma toog di la nekk. Ci la sëñ bi door a xam ni moom Gabon la jëm, ci Saalum Saalum boobu la ko déggee. Foofu it xam nga am na keneen koo xam ne gisant na ak moom, muy Dudu Mbay, wax na ko doon te ndiwul tur wi it, ndax ak fa mu jaar ak moom bi muy wax ni bara anillaahu la daa Conakry min kulli janibin ilal manakiri, yàlla mi nga xam ne mooy aji mooy yàlla setal na ma ca Conakry ci képp koo xam mu ngi ñoddi jëmee ci maanaam weddente, ndax moom li sëñ bi nekkoon d'accord ci woon. Léegi nag loolu kooku mooy Dudu Mbay, waaye gën na koo indilaat, gën a firndaat kan la. Moo tax bi ñëwee ba Grand Bassam dafa daal di wàcc bato bi dem, ndax am na lu taxoon ba tëkkuwaat sëñ bi sax foofu ngir buñ dajawaatee. Azaba anillahu fi Grand Bassam xablu mu baari si waa ni xal basa, nee na ci Grand Bassam, nee na ci la ma ci la demee, ci la yàlla demale kooku nga xam ni moo doon léewaatoog man, te mooy Dudu Mbay mi mu la waxoon, waaye wa anni xal basa ba far sax dem du na ma dem foofu. Nag sëriñ bi ba mu fa jógee doon tax xaw na fa am ab diir sax, waaye damay bañ histoire bi di gën a gudd ba mu gudd, moo tax ñu koy ba bëstal ci ak wet. Waaye bi nga xam ne jóge na foofu nag, ci la daal di jaar Dawme, romb na fa. Foofu nag am na kéemaan gu ca am, ndax wa zakara karamatan ajibatan akramahullahu biha, wa dalika annahu axasa xoqatan min al miski kaanat in indahu li yarussa biha siyaabahu wa kutubahu, fa qiila li alqiha fil baxri. Foofu sëriñ bi nee na dafa yoroon benn butéelu misk boo xam ni da daan xeeñoo, di ci laal ay yéreem ngir gëtt gu neex, di ci laal ay téereem. Nee na foofu bi mu duggee, bi mu agsee foofu, nee na ñun ko sànni ko, bi muy dugg ci bato ñun ko sànni ko, mu sànni ko. Bi mu ko sànnee, waaye bi nga xam ñëw nañ Dawme, nee bi bato bi teeree, Nee na foofu mbooloo mu bari ñu ngi xaar sëriñ bi, di ko xaar ngir lan? Xamaa dégg na ni mu ngi ñëw. Bi mu ñëwee rek fekk ñoom ay jullit lañu, danoo daal di kenn ku nekk bi mu ñëwee sëñ bi da ko jox butéelu parfum misk. Gis nga benn butéel lañ ko sànni loolu mu sànni ko, léegi ñu teere ko ay butéel. Kon gis nga suñu borom lépp loo muñ ngir Yàlla, Yàlla wutal lu gën loolu. Moom lay wax ni falam ataradat bal alqaytuha falamma rasati safinatu daxala jamun min ixwanina almuslimin samiu bi li yusallimu alayya fa kullu man salama alayya dafaa li xuqatan min al miski kullan aw jullan. Ne nee na ñoom ñëpp kenn ku ne rek bi mu nuyoo sëñ bi rek jox na ko benn butéelu misk, te mooy parfum ba mu sànni woon. Gis nga suñu borom la mu ko jaaral diggante moom. Moom lay wax nag ci bayit woo nga xam ni ndax Sëriñ Tuubaa moom moo bind histoire am. Dafa am yoo xam ne bu fekkonte ni bindu ko woon, suñ ko nettalee mën na wax ni ah, ndax gaa yi ñoom yokkunu wala nangam ak nangam. Fekk na sëriñ bi moom xam nga mu xam ni fi mu jaar du neex a jaar, te xam ni su ko bindul kenn du ko bind. Moo tax lu yéeme la nag ci histoire bi, ndax moom ci biir histoire bi lii xew lay bind. Te lii yëpp boo demee ci xasida googu ñuy wax inna ibadi laysa laka alayhim sultaan, danga ko ci fekk. Tam bayit wu njëkk mooy ay yeesa minillah inda jeewali iblisa isnaadaytuhu bi yaawali jam waxoon ca Jeewal wax ci ko way di way far fu mu agsi rek mu bind la fa xew, ndax dañuy day bañ. Kon boo demee nag jàngaat yeneen téere wala yeneen bindkat ñu soppi waxi sëriñ bi ci lim bind moom, te moom mi dund histoire bi ni lii la. Kon su boobaa nag daana bañ a gëm loola, day daal di jaadu ci yow te gëm lii sëñ bi bindal boppam. Ndax bu fekkee ne dañ kaa yokk, dañ cee dafa nekk wax ju nu yokk, di nga ko xam. Bu dee wax ju nu wàññi di nga ko xam. Kon taarix dëgg la baaxoon a jiyoo, waaye yokk gi ak wàññi moom amu ci aw yoon. Ndax bu fekkee ne taarix ba na nga xam ni noonu la amee rek nga waxee ko noonu, kon su boobaa loola bil xàqi rek, li neex bil xàqi rek. Moo tax moom moo doon bind histoire boppam, ndax nii jamono tëddee ak tubaab yi mu nekkaloon, xam na ne bu leen bàyyee ñu tàmbalee bind histoire am, ñu rax ci yenn saa yi nga ni tubaab yi bind na nangam ci sëñ bi te nekk wax ci sofaan ñoo ni sëñ bi meloon. Yow loolu boo ko gëmee dalaa neex, ndax xam nga ñaar ñoo xam ne danoo jote. Léegi nga woo kenn ki ba nu jàmmaaroo ba noppi, nga laaj kenn ki nu mu demee, ko waay nii laa ko def, naa laa ko def. Xam nga du la nii la ma def mukk, doo ko dégg. Nii laa ko def rek ngay dégg. Ndax lu tax ñoom ñaar ñoo jàmmaaroo. Kon kooku sëñ bi ci boppam moom doo dégg mu ni tubaab bi nii laa ko def, moom day daan nii la amee rek, loolu lay wax, nii la amee. Te lii ba muy wax lii tey nga gis ni tey ñi nga xam ni ñoom ñoo taxawoon di ko xaar mu dikk, kenn ku ne yor butéelu misk di ko xaar, sëriñ bi ñëw nga mu jox ko loola, te benn butéelu misk lañ ko sànni loon, sëñ bi sànni ko. Ndax bu leen fàtte nag ni bokk na ci li mu siñante woon ak suñu borom, lépp lu ko tubaab yi digal te nekkul lu naqari Yàlla dana ko def, lu nu ko tere te nekkul lu Yàlla bëgg dana ko bàyyi. Moo tax yenn saa yi buñ ko nee jógal mu jóg, buñ ko nee toogal mu toog, buñ ko nee dugal barab sàngam. Gis nga loolu, ndax moom comme ci nattu lay dox, te fekk tubaab yi jëmee ay nattu lay doon, bu dee liñ koy digal du ko def, kon baa nattu yee do am. Bu daal luñ koy teree du ko bàyyi, nattu yee do am. Ndax fi ne parfum bi mu daan xeeñoo muy misk, di ci laal ay yéreem, di ci laal li nga xam ne mooy ay téereem, mu yor ko ñun ko sànni ko. Xam nga kon natt nañ ko ci li mu bëgg, maanaam li mu bëgg, ndax di ko xeeñoo, di laal ay yéreem muy xeeñ nget gu neex ak téere yi mu yor. Te sëriñ bi noonu la meloon ci jaamu Yàlla, ñun ko sànni ko. Xam nga tere nañ ko, digal nañ ko dara, waaye mu sànni ko. Waaye ba mu ko sànnee, gis nga la ko Yàlla fayee, dafa dajawaat ak mbooloo moo xam ne kenn ku nekk yor na butéel bu mel noona, ñëw siyaaree ko Sëñ Tuubaa. Te loola benn la ñàkkoon, waaye wutal na ko fukk. Te ñoom ban ko koy jox, tubaab yi nga xam ne ñoo ko doon sànniloo butéelu misk ba, mën nu ci dara. Gis nga kon suñu boroom moom lay wax nag ci bayit wi: daani raximu inda daawumi lahu bi ma agna ani tasaawumi. Mu ne Yàlla suñu boroom woo na ma ci daawume, Ba nga tur mu jëfandikoo rek am na lu tax mu jëfandikoo ko. Mu ne Yàlla doyloo na ma ci lu amul yamoo. Loolu mooy lan? Wa maana rahimu al munaimu. Gis nga, ndax rahim ñu ngi ko gën a aajowoo ëllëg yawmal xiyaam, te moom la suñu borom jëfandikoo. Waaye gis nga yërmande ji nga xam ne moom la am ci moom, moo tax gis nga baat bi moom baatub rahim la addi. Daa ni rahimu, gis nga inda daawu mi. Kon waaye foofu soo xoolee rahim jooju moom sëriñ bi da ko firee al munaimu, Yàlla mi nga xam ne mooy ji xéewale ji. Ndax képp ku Yàlla yërëm nga am xéewal ëllëg yowmal xiyaam. Moo tax mu jël baatub xéewal gii lëkkoog yërmande Yàlla ëllëg, sëñ bi jëfandikoo baat boobu ci rahim ji. Mooy tax ni Yàlla mi aji xéewale ji ay xéewal yu sew yu mu yoral boppam, nee na Yàlla moomu nag moo ma defal loolu. Moo tax mu ni loolu dafa bokk ci wa zakara min baadi karamaati ma anama lahu bihi alayhi. Mu daal di indi nag ay xéewal yu ko Yàlla xéewala ci li ma la wax sànq. Bokk na ca, nee na ci gaal, ci bato bi, dafa am ku ñëw ci moom di wax ak moom, di waxtaan ak moom, ñeewante ko lool, di feeñal ci moom ak cofeel, di naqar lu bari lu dal ci kawam, loo xam def nañ ko. Muy bari lu muy wax sëñ bi ni ko yow dañ laa tooñ, di ko wax. Loolu sëñ bi gis nga ni ko Yàlla fayee rek, kee nga doonoo di ko sànni la butéelu parfum, ñii ñëw di ko ñeewante ak di ko bëgg. Wax na ni wa zakarana tabiban minhum ataani wa saara yu laatifu nii. Am na benn docteur boo xam sax ci ñoom la bokkoon, sëriñ bi ne ñëw na ci man di jëflanteeg man lu baax, di ma wan ak ñeewante sama digganteeg moom. Daal di ko ni man mooy wax de, docteur bi mooy wax ni ko man dama laa bëgg, ñëw fii ngir di la dimbali ci bépp ndimbal. Loolu sëñ bi wax na ko ni loolu moom wax na ko loolu. Nee na am na benn waxambaane woo xam ni am nasaraan la, wa ataani na shaabu nasraniyun min ahlil fulki, kooku ci bato bi la doon liggéeyee. Dafa ñëw, adxalallahu fi qalbi xubbi, Yàlla dafa roof ci xolam mu bëgg ma man Ahmadou Bamba. Te benn gone la woon boo xam ne mu ngi woon ci biir bato bi di fa liggéey. Nee na Yàlla roof ci xolam ak cofeel sama digganteeg moom. Fa saar yax di mu nii xidmatal muridin, mujjoon na di ma liggéeyal ni mu taalibe yi liggéeyale. Li muy soxla yépp mu koy dox ci biir bato bi, di ko lijjantil moom tubaab boobu. Loolu it lu tax loolu mooy wane rek gis nga suñu borom ku mu àndal yaay am ndam. Wa dakara annahu lam yazal fi lutfin min Allah munshariha sadri hatta nazala fi Gabon. Noonu la ko toppee ba ni mu àggee na Gabon gi nga xam ne moom la ko Saalum Saalum mi doon wax ni ko yow Gabon nga jëm. Waa léegi foofu da ngay setantal tuuti ci biir nasaraan yi, tubaab yi yóbbu woon Serigne Touba. Boo koy xool foofu dafa mel ni kon am na ñaari xeet. Foofu ci biir déggin da nga koy xaw a dégg tuuti ci biir nettali bi muy nettali. Am na ci ñoo xam ni seen yoon nekku ca woon, am na ci ñoo xam seen yoon a nga ca. Kon kooku ñaari xeet la. Ñi nga xam ne ñoo jële woon fii sëñ bi moom, maanaam ñoom seen yoon a nga ca. Waaye am na ñoo xam nag seen yoon nekku ca, ndax ñoom jàpp nañ dañ ko tooñ rek, ndax ñi wax ak moom ñii ñëpp duñu woon ay wolof, duñu woon ay sénégalais, duñu woon leneen, ay tubaab lañu woon. Kii nee na ko dañ laa tooñ, kii ñëw ni ko damaa ñëw ngir dimbali la, kee ni ko, kee di ko liggéeyal kem ni ko taalibe yi liggéeyal, te lépp ci biir bato bi la, te ñoom ay tubaab lañu woon. Kon am na ci ñoom seen yoon nekku ci woon. Loolu faaw ñu bàyyi ci xel. Mu am beneen xaaj, ndax ñaari xaaj rek laay wax, ñii seen yoon a ngi ci, ñii seen yoon nekku ci, muy benn. Kon ñi nga xam ni ñoom bëgguñu woon lu muy sëñ bi des seeni loxo, ñooñu moom la ñuy wax, ñooñu moom seen yoon a nga ca. Kon Sëriñ Tuubaa am na ndam seen kaw ñoom. Waaye am na ci ñoo xam ne nag, wax dëgg Yàlla, ay tubaab lañu woon di nasaraan ci biir bato bi, ànd ak sëñ bi di dem, ndax ñoom bato bi moom dañ fee nekkoon doon liggéey rek, seen yoon nekku ci. Mën naa am sax xaj na danoo yëgaat histoire sëñ bi di tax ñu jàpp kook nangam nangam, door di mën a wax ak moom, ndax comme buñ ko xamul woon ci wet googu, kon duna mën a wax ak moom lii dañ laa tooñ, damaa ñëw ngir dimbali la, ku la bëgg laa, yow ku dañ laa tooñ. Kon bu xamul woon li dox digganteem ak tubaab yi ko jàpp, kon defe naa ñoom duñu, kon ñoom Loolu du leen ci fekk. Kon loolu laay wax ni la kon ñaari xeej loolu. Kon nag bu nu demee ba jamono nga gis ay réewi tubaab yu bari kër Sëriñ Tuubaa di fa nekk, taalibe Sëriñ Tuubaa yi di fa liggéeyee Sëriñ Tuubaa, ñu jox leen seen tolluwaay, wekk leen, fonk leen. Doomam ju baax ji Seex Muhammadu Murtada Mbàkke daan baaxoo di wër wëram yu bari ya, waaye fu mu ñëw daan wax naan na ngeen sax ci lislaam, te réew mi ngeen nekk li nga xam ne mooy ay luwaam lu ci lislaam bañut, na ngeen sàmmwanteeg moom. Gis nga loolu, na ngeen sàmmwanteeg moom. Sëñ bi noonu laa àndoon tubaab yi di li ko tubaab yi digal mu def ko, bu dul naqar Yàlla, liñ koy teree mu bàyyi ko, bu fekkente ne du lu neex Yàlla, moom ci loolu nekkoon. Kon loolu sëñ Mouhamadou Mourtada Mbacke fedd li woon ci wër gi mu daan wër taalibe yi ak ci biir réewi tubaab yi, loolu rek la demee woon. Muy benn. Kon bu nu demee loolu, ndax doo ko gisawaat ci geneen wet, ay tubaab yoo xam ni ay nasaraan la ñuy doon ñëw di tuub ci lislaam, ñenn ñi jaare ci Serigne Touba di ay murit. Léegi kon nag nañu xool ñaari xeet yooyu ma la waxoon, ndax ña nga xam ni ñoom ñoo ko jàppoon di ko fitnaal ngir bëgg mu def seeni loxo ba ni ko Yàlla musale, ndax ñooñu seeni askan wa mbaa seeni sit ya ak sidaat ya duñu nur ca lool rek. Ndax ña nga xam ne duñu ñëwoon doon ko ñeewante, maanaam doon ko jàppale ci wet ci ni ma waxee sànq, daanaka bëgg sëñ bi ak bëgg ak cofeel gu ne ci ñoom seen digg ak sëñ Tuubaa, te duñu woon ay jullit, ndax ñooñu seeni sët mbaa seeni sëtaat duñu dem ba nekk jullit topp yoonu sëñ Tuubaa mbaa kon ñoom? Kon ñaari xeet yooyu laa wax. Ba loolu ma lay wax nii ba léegi moo am, ba fi may wax yow nii loolu moo am. Tukkikat yi nga xam ñooy tukki dem bitim réew xam nañ loolu. Yenn tubaab yii danoo baax lool, daanaka jàmm la ñuy seq ak yow, di la ñeewante ak yu mel noonu. Ñenn ñi nag coxor nekk ci ñoom ba duñ bëgg gis sax ab étranger ci seen réew. Loolu ñaari xeet rek ñoo am ba léegi. Noonu amoon jamono yi Sëñ Tuubaa, ci ñi ñaari xeet yi ma la wax moo am ba léegi. Loolu nag moo tax sëriñ bi moom sax ci li nga xam ni moom la war a def rek. Moo tax bi nga xamante ne nag Yàlla dogal na sëriñ bi ñu andi ko Brazzaville ci Gabon, ñu andi ko fa, Yàlla dogal lu tax ñu def ko loolu mooy danoo bëggoon sëriñ bi bépp gouverneur boo xam ne yabal nañ ko ci moom, lii yitteem mooy mu faat Sëriñ Tuubaa. Loolu ndigal loolu lañ koy jox. Wax naa la ko ci Ndar, wax naa la ko ci Ndakaaru. Léegi nag dugg na ci bato bi, Conakry dafaa jaar, Grand Bassam dafaa jaar, Dahomey dafaa jaar. Léegi nag aywa, bi mu ñëwee Brazzaville, foofu laa lay wax ni la li nga xam ne mooy lan digaloon gouverneur boobu mooy mu faat Serigne Touba. Matadi la wàcc, jël gaal ak looco, ndax boobu Brazzaville amul port, mu jël gaal ak looco. Aywa, ñu ñëw nag ci gouverneur bi. Moom ku yeewu woon la nag, moom gouverneur boobu ku yeewu woon la, ndax dañuy wax ni gouverneur bi nekkoon Afrique centrale bokkul woon ak bi nekkoon Afrique occidentale, ndax gouverneur bi nekkoon Afrique centrale Brazzaville la doon nekk. Moom moo yilifoon gouverneur yi nga xam ne ñoo nekkoon, moo nekkoon gouverneur Gabon ak Cameroun ak Centrafrique ak Tchad ak yooyu yëpp moo leen doon yilif ñoom. Biñ ko fa andee nag, moom mu nekk ku yeewu, ku yeewu la woon. Sëriñ bi nee na bi mu duggee ci gaal ak looco gi, ñu tëmbal gaal gi jëm nag Brazzaville, ndax amul woon port, ndax foofu port Matadi la wàccoon. Port Matadi boobu ba mu fa wàccee ci la door a jël gaal ak looco dem. Moom wax na ko ci bëyitam: ansaaniyam ti daaxu nat bin xatidi jumlata ma laaqaytuhu naxwa Matadi. Ah, Jumlata ma laaqitu naxwa Matadi. Nee na tagg yi moon tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ma fàttaloo la ma daj, la ma dajeeg ca Matadi. Mooy xam nga coono yu bari la dajoon foofu, waaye tagg yi neex na ci moom ba mu fàtte coono yooyu. Bi mu ñëwee nag Brazzaville, gouverneur bi wax na ne ku yeewu woon la, ku amoonam xel la moom. Diir ba fa sëñ bi nekk yépp mu ngi seetlu ay mbiram, jéemul nag ci moom dara. Moom rek mooy gouverneur bi nga xam ni moom lan mos a jox Serigne Touba mu ñëw ci moom te jéemul ci moom dara. Ndax li tax lakka may mooy ak yeewuteem ak ko xereñam ak xam gi mu xam nit. Wax na bi sëriñ bi comme daana dégg mbiram te jox nañ ko ndigal ngir mu faat ko, ndax moo yilifoon ñi ne woon gouverneur yi ma la waxoon yépp. Léegi nag bi mu ñëwee, sëriñ bi ci boppam moom jéemul ci moom dara, da koo bàyyi rek di seetlu ay mbiram. Moo tax sëñ bi yàggu fa foofu. Diir bi mu nekk ak moom di seetlu mbaxam fan la war a yóbbu sëñ bi, waaye moom jéemul ci moom dara. Foofu la xalaatee daan ni ah, kii de xam naa ni ma gisee mbiram, waa dëkk bi dañoo yeewu. Fii ma nekk ñu nit, ay nit ñu xereñ ñu yeewu ñoo fi nekk, te su ma ko fi bàyyee, maanaam boo moytul waa dëkk bi dinañ ko topp. Moom gis-gis boobu la gis, dañu fii ma nekk ñi ma nekkal danoo yeewu, te xam naa ni kii ma gis su ma ko fi bàyyee, soo moytul ñii danañ ko topp. Moom gis-gis boobu la gis. Kon léegi lan mooy mbiram? Mu jéem koo yóbbu maanaam yeneen gouverneur yoo xam moo leen yilif, yeneen barab yoo xam ne ay gouverneur yoo xam moo leen yilif, ngir mu yóbbu ko fa. Foofu la xalaatee mu ni ah, Tchad day duma ko fa yóbbu ndax ñoom ay jullit lañu, ndax dañuy xam nañ jullit la te xam ne bu ko yóbboo Tchad moom ay comme ay jullit lañu, moo tax mu ni duma ko fa yóbbu. Daal ni Centre Afrique dafa jeganteeg Soudan, comme jegante naag Soudan, su ma ko fa yóbboo Soudan ay jullit lañu ba tey loolu du baax. Ba tey moom kalkinam lay wax, ni mu xalaat rek lay wax. Daal ni Cameroun duma ko fa yóbbu ndax dafa jeganteeg Nigéria, comme jigante noonu te Nigéria ay jullit lañu, su ma ko fa yóbboo te soriw na Cameroun ba tey rek. Moom gis bi mu gis mën naa am ba léegi kon mbirum sëñ bi mën naa gën a yokkoo foofu. Léegi kon ni may def, dama koy toxale fi yóbbu ko Gabon. Loolu moo tax sëriñ bi ñu jële ko foofu mu dem Libreville. Libreville googu nag fa la xew-xew yu bari xewe ci sëriñ bi, ay mbir ak i nattu ak i tiis yoo xam ni yu bari xew na foofu, dañ ci ñëw. Waaye dama lay xamal ni la na nga xool nag diirub bi Sëriñ Tuubaa génnee ba fi may wax ak tey yow, bépp barab bu mu musa dem ñaari xeet rek la fay dajal. Ñii nekk ñoo xam ni ñu xam àq doomu aadama la doon bàyyi xel ci moom. Wax naa la ko ci ñi ma ñi jo ci jàll sànq. Ñii nekk ñoom xamuñu àq doomu aadama. Ñaar ñi rek la Sëñ Tuubaa doon dajal. Waaye xoolal ni mu doon jànkuwante, te kenn la, kenn dong la. Xoolal ni mu jànkuwante loolu ba jàll. Léegi xoolal si àdduna bi ni mu tëdd léegi, ak àdduna bi ni mu tëdd rek ngay xool. Te montaa lii dal àdduna bi day daloon na Sëñ Tuubaa. Maanaam lii dal àdduna bi, ñaar rek la réew yi doxe. Ñii xam àq doomu aadama di ko doxal ci biir réew mi, am ñoo xam ñu ngi nekk ci réew mi te xamuñu àq doomu aadama di ko doxal, di not nit ñi. Ñaar yooyu rek ñoo fi nekk, te ñaar ñii la Sëñ Tuubaa doon jànkuwanteel, te kenn dong la woon. Ñi nga xam ne xamuloon àq doomu aadama di dal ci kawam di ko def lu nekk, Sëñ Tuubaa andi woon ak kenn, Sëriñ Tuubaa andi woon ak kenn, moom képp la woon. Ma ne lii dal àdduna bi léegi ba ñëpp di coow naan dañoo xamul àq doomu aadama, di lor, di sonal nit ñi, di leen not, ci Sëñ Tuubaa la jëkke woon. Sëñ Tuubaa képp moom la woon, te jaar na ci seen kaw ba am li mu am. Kon nag foofu nag da ngay xam ni kon bu ñu nee Sëriñ Tuubaa du moroom, yow da ngaa war a seetantal tuuti, bañ a def parparloo wala yeneen. Ndax ñun lii ñuy coow népp ci àdduna tey, àdduna bépp di ko coow naan dañuy notaate, xamuñu àq doomu aadama, kenn ku ne di wax di coow lu ne ñu dugg ci, na nga xam ni loolu gaaroon na Sëñ Tuubaa te moom képp la woon. Kon li waa àdduna bi mënta muñ, Sëriñ Tuubaa dong muñoon na ko. Sëñ Tuubaa moom képp muñoon na loolu.
Kon kay léegi nan natt nag, natt diggante ñaar yooyu. Lu àdduna bépp mënta muñ di ci coow, kenn dong muñoon ko, ndax kooku suñu moroom la. Léegi loolu amul lu ñuy wax, loolu kay lu gàtt gàtt ci misaal. Moo tax mbiri sëñ bi nañuy xam ne Serigne Touba ab Sénégalais la woon, ab Sénégalais la defoon boppam bu leer naññ ci aw doxalin ak i jëfam. Kon Sénégal moo am ndam ci kaw tubaab yi, loolu nañ ci bàyyi xel. Kon bu nu am parparloo, loolu du mbir. Mbir yi nekkewul ci fii laa far ak faa laa far, déedéet. Ndax ñi fi nekkoon, koo ci gis ci ñoom, ci nit Yàlla yi, am na lu mu liggéeyee lislaam, am na yoon wu mu jaaroon doon liggéey lislaam. Sëriñ bi nag, yoon wi mu jaaroon, Yàlla da ko booloon ay noon. Kon nan ka nangul loolu. Te biir noon yooyu mu doon tey nee naa la tey sëriñ bu desoon ci loxoy tubaab yi, waxtu wii bu ñuy bind histoire am, danaa am na benn Sénégalais boo xam ni maanaam Bawol la gane woon jamono nangam, diw ak diw mooy ay waajuram, ci famille sàngam la bokkoon, ana sàngam tubaab yi jàppoon nañ ko, waaye seeni loxo la des. Ab Sénégalais la ñuy wax bu boobaa. Yaa ngi dégg li ma la wax de. Kon kooku bu amee ndam ci kaw tubaab yi, wax dëgg Yàlla war na noonu wax nag ñun Sénégalais yi nag ni sëriñ bi nag méthode bi mu jàlloon ba jàll, te ku fa mos a jaar tubaab yi not la, ndam loolu war nañ ko jël nag def ko ndamul Sénégal, Sénégalais yépp bokk ko. Ndax Sëriñ Tuubaa ab Sénégalais defoon boppam. Waxuma la jullit kese sax nii sax ndam loolu maanaam moo koy bokk, waaye képp koo xam ne ab Sénégalais nga rek, ci ndam loolu yaa ngi ci biir. Waaye nag jullit nag dañ caa gën a ëpp ab cër ca loola. Kon moom laa lay wax ni la noonu la Sëriñ Tuubaa doon doxee. Kon ñu xool ci ñaari fànn yooyu. Nee naa la kuy note la di àndaloon ak koo xam ni ko xamul woon àq doomu aadama ci misaal, ak ku xamoon àq doomu aadama. Ba léegi may wax ak yow nii, loolu la ñuy dund. Bare waa na ku te jigéen mañam di wax, la koy waral mooy not gun koy gunuy notaale képp tax muy wax. Fii ne njàmbat loo dégg ci rajo yi ñu koy nga koy déglu, wala télévision yi nga koy seetaan di ko déglu, njàmbat loo dégg ñu koy wax ci wàllu noteel dong la jëm. Kenn nag nu nga ko doon defoon ko kenn te fexe na ba am ndam seen kaw. Te ba mu ñëwee ndam loolu dañuy ah man kat man fii ci boppam fii laa dëkk muy Sénégal, kon nag ndam li fii laa koy taaj ne ci ñëpp yam. Sëñ Tuubaa loolu def. Kon loolu laa lay xamal ni kon léegi dugg nañ nag fi nga xam ne mooy Libreville, sëñ bi agsi na fa. Xam naa bii di ñëw incha Allah dinañ ci gën a xóotaat ya nga xam ne xew na fa ci biir tukki bi. Ñu ngi sant mbokk yëpp di leen gërëm, di nuyu bu baax Serigne Mouhamadou Diagne, di ko siyaar baax, waaye di nuyu di sant sama équipe technique bi ñu àndal, sëñ Momar Diagne ci wàllu xarala gi, ci wàllu caméra bi, waaye ci réseau ba ka ca fare mooy Serigne Ndiaga Seck, feggoog sëñ Mohamed ak mbokk yi. Ñu ngi leen di nuyu baax, di sant, di nuyu baax soxna Aida Samb di sunu waajur, di nuyu njaboot gi yëpp, soxna Ndey Ngoone ak i rakk yëpp ñu ngi leen nuyu. Mbàkke Mbàkke ñu ngi lay nuyu, waaye di nuyu baax soxna Sinna Thiam, di ko nuyu baax, di ko sant taxawaayam, waaye di sant bu baax, di nuyu soxna Marème Cuun moom it ak i bokkam yëpp ñu ngi leen di siyaar, waaye di sant ci teraanga yi yëpp, ñaan Yàlla defal nu jàmm. Waaye di nuyu baax soxna Maam Diallo Gueye di sunu mag, di nuyu mbokk yi nga xam ni soxna Astou Fall, ñoom ñëpp, soxna Kolle, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu sunu jarbaat yi, sëñ Ibrahima, sëñ Alaaj Cheikh, waaye sëñ Pape Fall, sëñ Góora Gueye sunu jarbaat, ñu ngi koy nuyu baax a baax. Di nuyu mboolem ñi nga xam ni ñooy seen rakk, ñu ngi leen di siyaar baax, di leen nuyu, di ñaan Yàlla defal nu jàmm. Di nuyu soxna Faat Seck sunu soxna, ñu ngi koy nuyu baax baax. Soxna Ndumbaan Seck moom it ñu ngi koy nuyu. Soxna Ndey Ngoone ak mboolem waa kër ga yëpp ñu ngi nuyu. Sëñ Saliou ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. Ñu ngi nuyu baax safar safar it ñu ngi koy nuyu. Xam naa safar bu ma ko waxee dana xam kan mooy safar. Ñu ngi koy ziar baax, di nuyu sëñ Aliou Thioune, sëñ Dame Fall ñu ngi koy nuyu baax, di suñu xarit, di ñaan Yàlla defal nu jàmm. Di nuyu baax Serigne Jil Abdou Khadir Samb, di ko sant bu baax ci taxawaayam, di ñaan Yàlla Yàlla defal nu tawfiq, di ñaanatu tànk bi Yàlla barkeel ko te màggal ko te fekk njariñam ñun ñëpp. Di nuyu mbokk yëpp, di ko sant bu baax ak famille bépp, di leen ñaan Yàlla Yàlla defal nu jàmm. Kon lii moo doon seen émission Xidmatul Xadim, di leen jox ab dig incha Allah baltine bi ñëw ak jàmm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.